Sëriñ Hamsatu Jaxate radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo jàmbaar Jaxate radiallahu taala anhu daa faatu. Sëriñ bi ni ko jàmbaare jàmbaara lumu? Mu ni ko ku la jàmbaarelul jàmbaarelu jàmbaarelu ma. Boo gisee ma la koy wax, doomam jee di jàngal gone yi wala njaboot gi. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law Maxtaar lahoo ni nañu seen 28 ci alalam andi ko. Ba ñu ko andee, sëriñ bi daa di jox Sëriñ Amsatu ak ñaan ni ko boo ko yóbboo foofa, jàmbaar dana xam ni suuf si ñëw na. Mu jug di dem, sëriñ bi woowaat ko, daa di ñaanaat ca ñaan ga ni ko boo demee, ku dend ak jàmbaar dana xam ni suuf si ñëw na. Mu jug mu woo ko ni ko boo demee, ku fa fekkati jàmbaar dana xam ni suuf si ñëw na. Siiw na. Idi du'a yanfa'u mayitan fil xubur wa yanfa'u al hayya wa yujibul ujur. Lii dañuy xamal ni ñaan day jariñ ko faatu lool di ko texeel. Yal na nu Yàlla saxal ci ñaanal way jur yi ak wëlëre yi ak mbokk yi ak jullit ñépp. Wallahu alam.